Ne ko pare naa, benn garab bi lañ ma bindal, ma war ko naan.
Wala avortement, jigéen bu baax buy sëy, wax dëgg Yàlla.
Mais avortement boobu, loolu police sax am na ci yoon.
Ah waaw.
Bu fekkee ni loolu dafa am, xaw ma am na ou pas.
Ba pare ndaxte kon avortement bi mu doon def, ci ni ko nijaay ji waxee sax, ci niñ ko sukkandikoo kàddu yu ñu dégg. Kon man su ma juumul, kon jëkkëram yëg na ko.
Non,
Non, yëg.
Parce que moo dem ci kii bi, clinique bi, dem yóbbul ko
est-ce que yëg na ko?
Mais c'est un mal pour un bien ah.
garab.
Boo
Dëgg Yàlla, ñaaw na de,
Parce que nee na ñoo ànd ba ci oto bi, nee na ba ci pharmacie bi, Mario ne ko bàyyil ma wàcc jënd garab bi.
bëggee dëgg-dëgg ni muy
Nee na ndaxte nanguwul sax jox Mario ordonnance bi, daf ko ne garaawul.
ñaaw na de, ñaaw na de.
Nee na Mario jox ko xaalis mu dem jënd, te bi mu génnee nee na benn garab la, te benn garab boobu noonu ku mun nga xam lan la, mun na doon garab boo xam ne day andi avortement.
Mario moo ko jëli ji wala Mari wala Mari yaayu Mario. Mari la wax, yaayu Mario.
mais su ma copier
Yaayu Mario dafa mer ndax bi ndaxte di dem hôpital avertiruñu ko, mu dal seen kaw ne leen lan moo tax ngeen di dem te woowoo leen ma.
Mari Diop. Dañ ko ok, d'accord.
Te kilifa bu nekk noonu ngay def, parce que tey ca kër ga yaayu Mario mooy
Moo waroon na dem.
Nekk sa goro, waaw, moo ko war a gunge normalement.
voilà, mooy yaayu ndaxte mooy gorom, mais ndaxte lañ wax ni moo dem hôpital. Nii la ko ba
Certes,
Nii la ko
tonton kay waxee,
waaw kay,
tonton waxee de, wax dëgg Yàlla.
xaw ma tonton, xaw ma nijaay.
muy lu.
mais su ma copier li nga wax selon son oncle.
D'après liñ ci gis yëpp,
Waaw, selon voilà.
Mais c'est un mal pour un bien bu fekkee li mu wax dëgg la.
Ah, en tout cas
Xale bi moom nii mu ko yàqee, maanaam bu juddu woon agresseur lay doon ak sàcc tere sa bopp di jaay sa
non, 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 man
Mais
jëkkër sa bopp.
di jaay sa jëkkër sa bopp,
non, jaay beeg yooyu moom, jaay beeg yooyu yëpp, bu dee am na, bu dee am na
Non, mais
di def ay yëf, di saaga sa jëkkër, di ko poñe, di ko dóor.
te bu dee am na tegu ko ci yoon. Mais nañ waxante dëgg tamit, Mario tamit day def yëfu góor.
Ah, dëgg Yàlla.
Mario tamit day def yëfu góor. Xam nga ku nit ñi dañoo bëgg doom, bëgg ay jarbaat ak bëgg ay affaire yooyu, ba xam nga dañuy waxaale benn côté.
moom mën naa gëm, man moom mën naa dégg sama nopp lépp, tout sauf lesbienne.
Ndate mën naa nangu ni sikk na.
Xam nga lu tax?
Non, les Sénégal moom
Xam nga lu tax? Mën nga sëy, nga am xarit boo xamante ne par exemple soi-disant dañ ko naan guwin. Lan la ñuy wax? Sa xaritu guwin bi, sa xaritu lesbienne bi, sa xaritu góor jigéen bi, parce que xamante ak moom, dans ce cas doo mën a set ci lobby boobu.
Lesbienne.
Moo tax ñuy faral di wax naan ku sëy ak ku sëyut du benn.
Duñu benn, duñu bon.
Kuy sëy du xaritoo.
Fréquentation yi sax danga ko war a mën a xoolaat.
Borom càq day moytu borom baatu neen.
Fréquentation yi moom dañ ko war a xoolaat. Ba pare tey bu ñu demee ci jigéen buy sëy en tant que xale, ndaxte ak fi mu nekk nii mën li muy def, ñu dem di ko takkal ci ay lesbienne. Moo tax ma ne lépp génn gi weer bi la.
Ba pare guddi ba muy sëyi ñu naan kan boo demee planigal
Xam nga li ñuy wax naan ay sa waa, dama lay wax loolu. Xam nga moom la ñuy wax naan
wala wax yooyu.
mais Aïssatou, génération bu bees bi seen formation moo baaxul.
picc lakk këram lakkaale kër ndobin.
J'ai entendu le cas de Aïssa Koné tey, ndaxte seen formation moo baaxul, danoo ñagul seen
Ngay dem di sëyi, ñu naan la demal nga planique
Waa
bopp.
mooy picc lakk këram lakkaale kër ndobin.
Xale yi ay problème rek.
amagoo doom nga bëgg a planning lu garaaw.
Nga bëgg a planique parce que loolu mooy waral xale yi di toog ay 10 ans de mariage wala 15 ans duñu am doom,
Très bien.
Doo am doom, dëgg la.
parce que dañoo planique planique, yàq ëmb, yàq ëmb ba nga xam ne doom mënut a toog seen biir yi. Yaa ngi ma jéggalu ci kàddu gi, mais dafa am yenn yoo xam ne dafa rafetul.
Tey la voyante.
Man dee naa leen ko wax, gis nga wax bu dëggu boo ko nee jàkk danga koy xool. Ba ma nee jàkk nga toog di jooy. Moo tax liñ naan picc lakk këram lakkaale kër ndobin, da doon weer jëkkëram waaye boppam la mujjee weer.
Non, ñoo bokk gis-gis.
Da doon weer jëkkëram.
Wax wax
Moo tax say sutura la. Ñaata nit ñoo fi divorcé? Viviane nu ko mës a gis mu toog ci divorce am?
déedéet.
Borom xew mu rëy mi.
Titi la même chose, keneen ak keneen.
Kooku dafa am maturité,
Ñaata nit ñoo fi divorcé? Mais xale yi tey dañuy jël benn affaire, ku ci divorcé toog ci télé bi.
C'est que Ngoné, loolu laa lay wax, Ngoné moom laa lay rejoindre. Nee naa la formation xale yi moo baaxul, ni ñu leen formé moo baaxul, seen formation baaxul.
parce que ay jeune parents lañ am, jeune parents lañ am. Ñoom ci seen bopp xamuñu àdduna bay xamal seeni doom àdduna.
Sëy yoo xam ne faale woo goro, faale woo njëkke, boole woo ci goro, foo toloo goro, foo toloo njëkke.
Waaye nañ
Jeeg buy sëy mën a nekk sa kër goro di nelaw ba 13 heures.
waaye loolu ngoone, loolu yëpp dëgg la. Waaye Mario tamit nit góor,
Est-ce que loolu rafet na ci gis-gis? Rafetul.
Waaye def leen ndànk nag, yéen a ngi wax nelaw ba 13 heures, waaye ku sonn du nelaw.
góoru showbiz la.
Waaw, ku sonn du nelaw.
Mais attends, man
Ah, def ko.
Mais ay sax dafa am loo xam ne nag Sénégal déggoo li ma la wax
mënuma concevoir, Amina, mënuma concevoir la fa ndaxte lépp nekk lépp toggul yàqu.
Ah ya ma nee nañ toggul yàqul.
ci d'après oncle kii li mu
Ah,
Yow Aïssatou,
wax de, ñu ci loolu lañ jàpp
Après li oncle bi wax, nee na bu goro bu góor bi dee ñëw sax day dugg dugglu ci waañ bi pour goro bi foog ne mooy
ay
di simuler, ñu
togg.
mais Aïssatou, ndaxte mooy kañ yow da ngaa ñemee nelaw ba 13 heures te yaa ngi nii wàcce ko.
yaakaar na mooy togg te toggoo. Nga nekk yow sañ ngaa nekk sa kër goro di nelaw ba 13 heures.
Aïssatou, ndaxte mooy kañ? Déedéet, du noonu.
Loo gëmmentu gëmmentu di nga yeewu gérer sa ndekki kër, di nga yeewu gérer sa añu kër, booy tëddaat doo ko tëdd. Dafa am yenn yoo xam ne Sénégal ñun baaxoo ñu loolu ci comportement jigéen bu baax buy sëy. Respecté sa goro, respecté say njëkke.
mais xale yi léegi kenn toggatul lundi ba dimanche de.
Même boo amee jànk dangay taxaw ci sa cuisine nga superviser.
Ah, lu leer laa wax. Eh
Loolu mooy dëgg.
Waaye non, jot, parce que jot moo
Ami Collé, sëyu léegi kenn toggatul lundi ba dimanche.
Alors dëgg la moom,
Non,
amatul, jot amatul.
c'est vrai de.
kenn toggatul lundi ba dimanche.
Jot amatul de, mais dama la koy wax,
Nañ ko waxan xoolal
Si, mais sa wareef toppatoo sa kër di nga ko def.
di nga ko def.
moom laa la wax.
Merci.
Waaw, loolu mooy yoon quoi, c'est ça.
Même boo amee bon bu lay toggal, mën ngaa superviser sa cuisine, loolu kenn bañu ko.
Xam nga daba sëy, mais tey leer na la mi ngi kër gorom, mais
Waaw,
Kay
nekku fa di togg H24,
c'est vrai,
déedéet,
nekku fa di yàq H24. Xëy na dina superviser, dina def kon nam ko war a defee, mais
c'est vrai.
kay
mi ngi continuer tamit, parce que tamit nañ waxante dëgg, ñun ñëpp dañuy liggéey, xam nañ ni
C'est vrai.
toog toog di yàgg sa jëkkër.
yooyu yëpp mënta ànd, mënta. Mais yéen a ngi ndaxte xëy na d'accord naa ndaxte sikk na, d'accord naa comme ni nijaay ji waxee, d'après li nijaay wax sikk na.
Ah, man moom du ma prendre part quoi, man moom du ma si faral kenn, mais Mario moom, ah, nijaay bi bu mu ne ndaxte moo tax Mario dem soirée.
Mais Mario tamit Lu ñu jaaga nag moom mooy
Mario ku ko xam-xamee ko soirée.
Ku ko xam xamee ko soirée, ku ko xam xamee ko xale yu jigéen yi.
Voilà. Soirée bi sax moo tax ndax Mario siiw.
Mais ku
Bien avant muy takk ndaxte Mario siiw na ci Sidi Diop, ci Momo Dieng, nit ñi xam nañ ko bu yàgg.
Mais ku ko xam tamit xamee ko mooy l'ami des jeunes filles nag moom tamit.
Parce que ba doguma la bi ñuy takk ki nga xam ne mooy ndaxte ñëpp lañ la doon wax kan moo ko takk.
Ah.
Mario Mbaye. Mario xale la, mais dafa teel a am tur. Macha Allah, dafa teel a am tur.
Aha. L'ami des jeunes filles.
Mais lu ci mënta nekk ba ci waru gar ba ci première cadeau bi ak loolu ñu naan ay yëgu ko woon wala dara, dafa nekk loo xam ne say sutura la.
Waaw.
Xam nga tey dafa génnoon doon weer Mario Mbaye te fekk na am
Bul moor.
Waaw.
na keneen ku ko xamal lu ko gën a pire ñëw wax.
Waaw. Waaw.
Moo tax gis nga moom bu newoon patak organisé.
Mais nijaay bu mu génnaat.
Waaw, dama lay wax, bu newoon patak organisé ba pare lenn tey mën na ko cee fekk lu mel na plainte wala dara, parce que yàq ëmb fu mu génn ci wax ñu ne diw dafa yàq ëmb.
Bu mu génnaat de.
Xam nga tey jii mbir mi mën naa
Ngoon loolu amul wa loolu.
Man loolu moom pour man ñaawal wax la.
yegg. Non, mbir mi mën naa yegg foo xam ne ci d'après li nijaayam wax ay yàq ëmb, lesbienne génn ci lesbienne.
Si si.
Imagine ci xale boo xam ne da ngay sëy ñu lay traité de lesbienne,
Booy sëy ak sa jëkkër dalay fay, mais yooyu non.
Mais xam na ni Sénégal buñ lay xas, buñ lay xas.
tey ngay sëy ak sa jëkkër di ko laaj xaalis, sa jëkkër bu la waree def bii maanaam da ngay encaissé.
Mu ne ngoone mu ne lan?
Xam nga ne loolu ci jigéen du dëgg.
Aïssatou, doo àtte lii.
Ma ne ko ngoone mu ne lan?
Aïssatou,
Waaw, ma ne ko bu la sa jëkkër waree def bii da nga koy encaissé ci biir sëy bi.
àttel.
Bu sa jëkkër jotee nga ne sa jëkkër da lay dóor, nee nga da ngay xaar
Waaw.
Yow Ibadu war naa toog ngay wax lii.
da lay xas.
De ibaar bi tey ñëwul alaaj Mbay.
Man ka damaa waaru, ma ne ko man kay damaa waaru. Bu sa jëkkër naree def booba nga ne ko da ngay fat.
Mais Aïssatou, nañ d'accord ci ni Sénégalais buñ lay xas, xam nga lu lay xase? Bu dee jigéen nga, caga la, lesbienne nga, sàcc la, sa maam lii, sa yaay lii, sa waay lii, yu bon yooyu la ñuy créer di la ko waxal.
Wax boo naa dëgg bu boobu naree am nga ne sa jëkkër indil.
Doy na waar.
Mais nañ d'accord tamit ni Mario Mbaye c'est l'ami des jeunes filles.
Waaw.
Xam nga li ma la wax? Loolu tamit te xale yi ñëpp nag xam na ni
Mario daa weex dunku. Mario génn na sànq sax, def na vidéo mook benn cousin am, cousin bi ne ko tonton génnaatal defaat leneen, li nëbb woon yëpp dina feeñ. Mario ne ko non, xaaral ma woo tons tons bu mu génnaat, sama xarit la, sama rakk la, carrière gu baax laa koy ñaanal. Donc Mario ba léegi tamit waxul wax bu ñaaw aussi.
xëy na man li ma xalaat ci ndaxte xam nga xelu xale liñ naan xelu xale toujours da ciy bokk.
C'est que ñoom ñaar, mais Amina, ñoom ñaar seen problème.
Amina, bul wax xelum xale.
Seen problème.
Bilaa xelu xale am na ci.
Seen problème. Ngoné,
Non, bul wax xelum xale.
Parce que boobu
non Ngoné.
Yow loo xam ne yow Aïssatou yaa ngi seetaan bi muy def interview bi, est-ce que dañoo laaj ndaxte ci fiyam ci sëyam?
mi ngi waaj a génne singalam, bëggoon na promotion.
Dama la koy laaj en tant que journaliste, xam nga dara du la raw. Est-ce que ndaw si bi muy def interview bi daf ko laaj ne ko noo dundee ci sëy?
Non, daf ko laaj lu ko metti, daf ko laaj la moo la gën a metti sa àdduna.
Waaw, lan la gën a metti foofu ñu bari jaar nañ fa.
Après mu ne sama sëy, man nag su ma lay laaj nga ne ma sama sëy, ngoone du ma ko romb, du naa bëgg a xam lan moo xew ca sëy ba.
Waaw, non, sama sëy mën ngaa ne sama sëy sama divorce, mais dama d'accordul nit ku tas ba pare nga mën a toog ci internet di weer sa bopp,
Mais ñoom ñaar bi ñu jotee ba pare, bi ñu jotee ba pare ñun.
Mais li ma
di weer sa jëkkër, di def
Mais Ngoné,
Aïssatou, xelu xale am na ci,
ay yëf, lii laa fa doon dund, lee laa
mais
daf
fa doon dund, rafetul.
Ngoné, c'est que ñoom ñaar.
doon bëgg a, daf doon waaj a génne singalam, bëgg na promotion, bëgg na buzz, bëgg na xëy na jugaat. Moo tax mu ne naa wax ci sama waxu sëy, su ma waxee Sénégal dañoo am yërmande.
Waaye tamit ca single ba la mu sëy, ca sëy ba la way ca single ba rek.
La wayaat ci single ba.
Ay ca dermanko.
Waaye la paa ba génn wax tamit da ute naag single ba.
Est-ce que paa ba du génn, est-ce que ndaxte du génnaat way?
Waaw, li paa bi génn wax ute naag single ba, li ma lay wax noonu.
Ngoone duma ko d'accord nag, paa bi nekkul woon ca biir néeg ba.
La voyante du 21e siècle borom chiffre 3.
Ñun ñëpp sëy nañ, xam nañ li ci biir néeg.
Keroog ba may topp di ma yàll yàlle ne ginjeeru takk, lii laa leen waxoon.
Paa bi nekkul woon ci biir néeg ba. Paa bi ne paa ba
Internet yi ñu may dagg fu ne di ma yàll yàlle naan ma damaa soxor ak damaa iñaan, du ma nit ku baax.
ba tey ba xoolal Aïssatou, Aïssatou, Yàlla moo dogal ñun ñoo toogaat sax far.
Ah, tey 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 la tey.
Xoolal, du ma mais du ma d'accord.
Waaye tey nag yaakaar naa ne jaay laa la fa cere ja ñore, tey damay simpaas di def lu ma saf, yëkkati sama bopp ca xaw di xool.
Ba tey du ma Ngoone, Ngoone, ba tey du ma d'accord. Ngoone, maa ngi yow a toogoon, mais ba tey du ma
Waaw, lu tax doo d'accord?
Yàlla baax na.
ba tey du ma d'accord.
Waaw,
Mario Mbaye xam na ni dafa sikk, ñëpp xam na ni dafa sikk nag, nañ ko wax te dund. Mario dafa sikk ndaxte xëy na def na, xëy na def,
Man moom je sens que ndaxte am na lu mu dund lu mu metti ci li mu wax ci confession.
Aïssatou, Aïssatou, Aïssatou,
Mais dafa am yoo xam ne dafa ëpp.
Waaw.
mais déglu ma, nijaay ji nekkul woon ca biir néeg
bëgg naa de.
Aïssatou benn sëy neexul
ba.
Waaw, wuy leen dermanko.
Nijaay ji nekkul woon ci biir néeg bi. Nijaay ji tamit li mu wax bëri na trop te nekkul woon ci biir néeg bi de.
Ah, nijaay bi tamit day défendre.
Mais boo leen waxtaan waxtaanu sëy kay ma toog damaa war a bokk.
Ah. Waa ci yow yaay kilifa gi sax, waxal.
C'est-à-dire ñoom ñaar, gis nga ñoom ñaar li naan lu mel nii atte ñaar ñuy wër garab la.
ba pare sëy bi tasul sax. Fama Kassé rek la grande chroniqueuse.
Soo fekkewul commencement bi doo xam ku jiitu.
Dëgg la.
Mais bi ñu amee lu leen metti, ku nekk bi mu waxee da ngay xam ku ci ëpp yar ak ku ci ëpp maîtrise. Te ku ci ëpp maîtrise rek ci sëy yaay ki gën. C'est-à-dire Mario Aïssatou, su ma ko delloo wax ji moom lan la wax loo xam ne tey di nit du koy dégg ne déedéet amul.
Mario ba léegi wax bu rafet lay wax.
Mais amul lu ndaxte bàyyi lu mu waxul rek.
C'est parce que dafa bëgg jabaram, dafa nopp jabaram.
Non, mais loolu laa expliqué na la ki la ëpp sago bul laaj ndax mu dañ koo tooñ ak tooñ ñu ko xam nga ki tooñ. C'est-à-dire ñàkk sago ndaxte gi mu def tey ci confidence moom la wane ci biir sëyam
Confession.
Prank ak prank bañ ko jëloon sax.
ci confession.
Ñu bëri dañ naan prank biñ ko jël, prank biñ ko jëloon, xam nga ko wax feeñ ndeysaan. Foofu noonu jikkoom dafa feeñ lu bëree bëree bëri.
Merci beaucoup. Moom mi loolu la.
Xam nga li ma la wax? Xëy na
Gëy naa di ko
Ah,
yar bi tamit, yaram tamit des na.
mais non, mais
Dugg na ci sëy, mais waruñu ko, waxuñu ko carrément nii la ñuy sëyee.
ba ay saaga nday
xale yi jigéen bi ñuy wax Sénégal dafa am lu ma mais dafa am xale yi jigéen yoo xam ne amuñ jëkkër far lan am, mais dañ leen dóor guddeeg bëccëg, kenn du seen yaay du ko yëg.
jëkkër sang la.
Mais nit di sëy ban dóor ko nga yor sa làmmiñ di wax te yow miy
Mais da ngay génn sax naan damaa daanu.
Mais non,
estati.
Ñaata nit lañ fiy rij bañ mel poussière guddi bu ñu génnee naan damaa daanu.
mais non, mais Sénégal, Sénégal, ah, Sénégal ak média yi ñun ñëpp Dañ di war a di bàyyi wala par exemple dalal nit ci dugg ci yenn yi.
Waaw.
C'est que am na émission yoo xamante ne mun nga am lu la metti nga jooy, mais comme li Ngoné wax, dinaa mën naa xus ci sëy, mais bu ci xus de trop, parce que tu sais pourquoi?
Merci.
Beneen polémique suba tantay ndaxte mën na génn, bàjjanu ndaxte mën na génn, sëru ndaxte bi ki ngeen naan mooy seeg paa bi dalay leen du am lu ko neex.
Penda, waaw.
Sa jëkkër toog def wax li sa rakk du la neex.
Mooy ñaareel bi ah.
Côté Mario réplique la keneen. Man am na ku ma ne sànq waa kër ndaxte ñu ngi woote pour wax, am ñu laan déedéet bu leen wax, mais xoolal famille bi wax, famille bi wax, kan la ñuy weer?
Seen bopp.
Seen njaboot la ñuy weer, ndaxte bëgg na amaat jëkkër am njaboot.
Seen bopp, seen bopp.
Njaboot.
Mais bu boobaa première single am bi, attends.
Moo tax sànq dama moo tax sànq
Mais tamit nijaay ji eh
Ba ndaxte bëgg amaat jëkkër am njaboot moo tax loolu mu dund ci sëyam te ay nawlem yu dëkk di célébrité di ko dund ñu mag ko loolu dañ koo toog mu ñaale
Waaw,
Aïssata, moo tax sànq ma suru xalam ne la c'est un mal pour un bien. Doom ji naan yàq
kay.
c'est vrai, c'est vrai.
yàq yàq nan ko. Maanaam bu juddu woon tey, ban papa ak yaay lay am lu muy dégg?
Mais man nag je ne pense pas que ne ay ëmb, parce que
Waaw, non, parce que supposons quoi,
Ah, d'après ñoom li ñu wax,
si waa waaw foofu laa ñëwee,
supposons quoi,
d'après li nga xam ne moom la ñu dégg ci le tons bi wax.
parce que tamit, mais tamit mën nañ wax ni tamit erreur tonton bi dafa waxeek dënn, dafa waxeek xol,
dafa waxee dëgg.
dafa wax ak waaw
parce que boo toogee
Non, non,
kay.
tey kàddu yooyu nga yëkkati ko, non.
pourtant tonton bi ni muy waxee dafa dal de. Il pèse bien ses mots.
Ah, daa dal nii.
Non,
Dal na, waaye waxu xoolal,
Nànk-nànk la ko doon wax, piano piano, tempo tempo.
du waxam.
waxu ku far rek la doon wax, waxu ku far rek.
Wax la ko nag, nànk-nànk la doon wax.
Déggoo leen ngoone de,
Mais
Waaw
nee na wax.
waxu ku far,
waaw, li ma lay wax nii jaay laa la fa cere jële. Tonton bi bi muy waxee waxewul dënn, waxewul ak xët-xët, dafa wax te lépp lu muy
Waaw, mais du waxam nag.
mais waxu ku
wax ci
Waaw, wax ji
far la doon wax,
respect la ko wax.
mën na, waaw, mais wax ji mën naa nekk dëgg, mais du waxam.
waxu ku far la nekk, parce que
Ah.
Wax ji mën naa nekk dëgg,
mënul dugg ci biir néeg ba.
Mhm.
waaye Olof Njaay daf ne nit wax na dëgg sax ñu rey ko.
Mhm.
Ndax nit daa fekk buur ba toog ak ay ñoñom, mu dem ci àll ba gis ñuy def doom bu jigéen ndaka su dul noonu, mu ne ko: "Buur, sa doom jaa ngi, nit a ngi tëdd ak sa doom ji fële."
Mhm. Mhm.
Buur ne rendi leen ko. Géwél bi muus mu ne ko: "Demal xoolali ma."
Dëgg la,
Géwél bi ñëw ne ko: "Buur, su ma sañoon nga ñëw xoolal sa bopp." Ba mu ko gisee, kon dëgg yëpp la ñuy wax, surtout mu nekk ñaar bon à dire,
c'est vrai, dëgg la, c'est vrai. Toute moo tax ñu naan la toute vérité n'est pas bonne à dire.
Wallaay wallaay,
Te xoolal
c'est-à-dire dëgg yëpp la ñuy wax,
dëgg la.
wax ji mooy ñaari xale yi dañoo bëggante de.
c'est-à-dire li mu wax mën na nekk vérité,
Mario moom nëbbul basam.
Te ba pare divorce amul sax.
Ndate ne mu waxee ak jooyam yu bari, dafa bëgg jëkkëram. Xëy na fiir na yëfi xale jàpp na ko, affaire yi wax na ba pare, affaire yi dépassé na ko. Mais nañ ci def ndànk, ku mën a arrangé nga arrangé. Nijaay ji lii mu def, man d'accorduma ci ni Mario def pat pat boobu Mario ma.
Mais kon léegi li Ndate def nag, léegi dama lay laaj yow, ndax di Ndate def yow d'accord nga ci?
Mais nata ñëpp xam na
Ñëw toog ñu invité l'émission nga wili pande sa jëkkër, yàq deram boobu ba tey nga wax kenn waxul. En tant que jigéen buy sëy, jigéen nga xam ne ku ne xam ne sëy neexul, koo xam ne dañ lay takk guddi muur la ndee la demal nga toog nga muñ. Jigéen looy mënta dund sa néegu sëy, déggoo li ma la wax, sëy boo gis yaa des hauts yaa des bas. Xam nga lan la kaani goo xam ne dañ ko braayeeg lem, da ngay jël lem bi ba mu neex, mooy lune de miel beeg xeetu neex ne xeetu baax baax yi, loolu mooy sëy. Waaye bu demee ba ci biir ni ki loo doonul taalibeem doo doon sëriñam, nga xaar kaani gi, xaar ko fa, mooy metti metti muñ muñ yi sa jëkkër am du la jox, bu nga subaa mu jox la, tey yàgg goro yi, gannaaw suba yéen njëkke yi nga am doo am, loolu nga muñ ko fa tey ba mën a jur doom ju baax, nga wàcc nag ci lem gi. Lem bi mooy njaag njaag nangul nga toog tey ba say doom màgg ñu di la teral, di la defal lu baax.
waaye am na yenn façon muñ yoo xam ne boo koy muñ njaag du la fa fekk.
Waaye xoolal, am na leen yoo xam ne dar naan ko kenn du ko sëyee, parce que benn yaa génn, yow yaa wax Mario kenn déggu ko, yaa génn weer sa jëkkër.
Eh, laa ilaha illallah.
Mais xam nga lan laa bëgg man su may dem ba mënatumoo muñ, xam nga lan laa war a def? Divorcé, tas. Boo ma dóoree def ma loo xam ne waruma koo def, bu dee
Noppi.
Pourtant am na ñu dund pire, am na ñu dund
yoon ma yóbbu la fa. Am nañu ay parents,
Non, am nañu dund lu ko gën a metti,
loo xam ne moo gën a metti.
mais c'est ça, dëgg la,
moo tax wala.
Am na, déggoo li ma la, am na ñoo xam ne ñu ngi dund loo am na ñoo xam ne seen jëkkër
C'est vrai,
Ah,
ëmbal na seen rakk bu jigéen,
dëgg la,
c'est vrai,
seen jëkkër ëmbal na seen jànk, seen jëkkër ëmbal na seen xarit.
dëgg la. Dangay wàcc sa kaw lal, dangay wàcc dugg bureau sa kaw lal nga fekk sa jëkkër ak jànk ba.
Am na ñoo xam ne liggéey nañ ba wàcc, liggéey na ba wàcc, ubbi fekk fa sa meilleur ami
waaw, dëgg la.
Waaw,
wala sa rakk bu jigéen boo yar si biir kër gi, sa jëkkër ëmbal ko di ko tëddee, da nga muutuwaale ko, muy yaay di papa, kenn du yëg. Soo mënee sëy sëy dem, soo mënta sëy dem.
loolay ano ya ca Facebook, ano ya ne ca Facebook.
Déggoo li ma la wax?
jeex na.
Waaye sëy boo xam ne lan la, dañ maa dóor ak dañ maa def nangam ci xale, man d'accorduma loolu.
Déggoo li ma la wax, ba mu defee yëfi xale toog di wax.
Viviane tas na fi, kenn xamul lu ko booleeg buuba.
Ba tey fas yéene dégg tey, waaw,
Titi tas na ba tey jii mi ngi toog ñu fas yéenee takk doomam te kenn mënut a xam lu ko booleeg borom këram.
macha allah, macha allah.
Man damaa bëgg xale bu diñ, damaa bëgg xale bu am personnalité.
Déggoo li ma la wax.
Jeeg yaay sëy ba jaay sa bopp, waaye yaay sëy ba lambal sa bopp. Fu mu toll nii ku war a takkaat date danga ko xool xoolaat ko, ndax boo liggéey fii la lay toogee.
Xam nga déjà, waaw kay, ngoone tontu nga sax li ma doon wax. Xam nga Ndate wax na ba ñëpp xeeb ko. Tey jii ni nijaayu Mario bi génnaat, am na ci ñoo xam dañ koy xeeb ci lim def, war woon a génn.
Waaw, mais Mario tamit du concerné di Mario jusque là nit ku diñ la, waxul dara lu ñaaw jabaram.
Non, non, nit xam nga Mario ba tey génnul, mais dafa toll foo xam ne mais dama lay wax ay dara, ku lakk mburu tudd dëkk. Am na loo xam ne buñ ko toogee sa deret di ko yàlla yàlla yi di ko wax bu ñaaw. Boo xoolee Mame Ndiaye Savon da doon foo rek bañ ko wanee fekk nga dégg bi ko ndattee ne mu ne ko ah yow da ngay dóoree.
Waaw waaw waaw, dangay dóore.
Dafa dem ba nga xam ne deru Mario dafa yàqu. Ndax lan boo xëy ñu naan dafa soxor li mu def ndaxte nee naa la keroog bañ toogee fii réew mi fu ne lañ ma dagg TikTok ak fu ne di ma saagaat di ma xas naan dama seytaane, dama war a faral kii. Mais gis nga nit histoire bu am nga déglu benn version rek nga taxaw ne lii mooy dëgg. Si nit ci koo xam ne day sëy, boo dégloo benn version nga gis jëkkëram na dégg ne soo ngoyal toogal nga def sa analyse.
Ne kii lan moo tax mu jékki-jékki wax lii, nga xëy ñu ne déeta waaye génnee sa clip, kon buzz nga bëggoon. La daloon mi yaa gise nga bëgg ku la yërëm, mais jeeg ji nañuy wax dëgg. Boo sëyee, boo mënulee tasal, boo toogee déglu ay kurpañ, te bu ñuy am relation dañuy déglu ay kurpañ, dañ leen di mbëkk, dañ leen a dóor, ñu yeewu naan ko bébé xoolal sama yaram bi ni nga ko def, papa xoolal le, parce que seen plaisir la. Dóor yooyu la ñu bëgg, dañ leen di rij ba ñu mën a ay bëgg.
Aïssatou, doo
Xoolal, ngeen ànd ñu mbëkk la, nga ànd ñu coup de pied la, nga ànd ñu dóor la ba sa bët ñeew, boo ñenee sa yaay damaa daanu. Loolu yëpp am na fi, waaye bu ñu la takkee ñu moor laa ñuus rij la ba nga mel ne bëggëj, nga ne doo ko nangu, pour lan la? Te coog war a ko ñu lay bulon muy neex, nga am fii su dóore. Dama ne na xale yi arrêté te toog sëy te Yàlla tax, te ñu bàyyi seen caaxaan yi. Bu ñu tasatee nañ dem toog seen jàpp seen njàmbur, du dëgg, te bàyyi bu ñu tasee jàpp xale góor yi di leen xas, di leen wil pande bis boobu la ñu am.
Xale góor yi tamit ay defkat lañ de.
Ba ñuy bëgg a dee.
Xale góor yi tamit ay defkat lañ de.
Amina.
Xale góor yi dañuy def de.
Amina.
Ngóone, ngóone.
Laal seen suus.
Ngóone, xale góor yi dañuy def. Xale góor yi dañuy def.
Nu mu tuddati noonu, pion yi ñuy suusee, laal seen volet suus, ñu ànd ak seen jëkkër
Te man man li ma si man daf ma yab, man lay laaj nu mu tudd quoi.
Ci seen relation, def seen coppati, daanu seen daanu yu neex, sëy am nga ne doo ko muñ. Pour lan la? Nan ngay sëy di laaj sa jëkkër pour def bii, nga ne ko fay ma?
Mu ne ngi def ban?
Pour def bii, pour def bii, yow nga ne sa jëkkër fay ma pour bii.
Aïssatou, Aïssatou.
Nañ waxante dëgg, Yàlla yaana.
Aïssatou.
Bu dee xale nii la ñuy sëyee.
Damay waajal Damay waajal 18 safar, en route vers la màggal laay waajal.
Yàlla yaana.
Rajab gi léegi mu ñëw. Ma màggal gi léegi mu ñëw. Am na wax yoo xam ne damay wax mu juga man ngoone du ma wax loo yenn wax yi.
Ah Moi damaa
En tout cas, le cas de Mario Mbaye ak ndaxte man damay ñaan. Ñu teg ñu.
Allez, bii